Mu indil ñu ay leeral ci mbir mi na mu demee, ñañ ca tudd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo génn vidéo yi et tout ça. Xam naa itam dañu koy lire, bu ko defee Sénégal yi comprendre exactement mbir yi naka la demee, fa mu commencé, ña génn vidéo ba, lan lañ ci jublu woon et tout ça. Ki génn vidéo bi nag du kenn ku dul Aïda Niang. Aïda Niang nag moom lañ wax ne moom moo génne vidéo bi nga xam ne moom ngeen doon gis ci réseaux sociaux yi depuis boobu ak léegi. D'après Ndella Madior, la mu xamle moom mooy kii di bébé Mouhamed dafa feebar, Aïda Niang waroon ko yóbbu hôpital, jëlee ko première yóbbu ko cinquième bureau Ndella ngir filmer wane béréb bi nu mu mel. Waaye nag ca kaw Aïda moom ba muy filmer am na keneen ku ko doon filmer moom itam. Moom Aïda ba muy filmer am na keneen ku ko doon Filmer yooyu mi ngi ci Ndella.
Ana yooyu vidéo?
Ba mu jógee ci loolu am na keneen kañ ci tudd di Talla Dia. Talla Dia nag moom moo nekkoon chauffeur bi waroon a jëli bébé Mouhamed yóbbu ko. Moom Talla Dia nag, Ndella mi ngi naan histoire am ñëpp dégg nañ ko, ndax nag dafa porté malade pendant 3 jours, 3 fan yi waroon a yóbbu ki nga xam ne moom mooy bébé Mouhamed, dafa porté malade. Moom Ndella nag ba mu demee di jëli ki nga xam ne moom mooy bébé Mouhamed ngir récupérer ko yóbbu ko Yoff, bañ demee foofu fekk nañ fa Talla Dia, waaye Talla waxul lan moo tax mu daal di daw ba tey. Première étape.
Waaw.
Deuxième étape, kii di Cheikh Tidiane Ndiaye nekk assistant stagiaire ca kër Yërmande yi, moom nag da doon filmer xale yi. Ba mu koy filmer boobu Nogoy Kara moo ñëwoon doon indi jouet xale yi. Moom Nogoy Kara nag 2 jours après ba mu demee, mu xam ne na xale yi dañoo xiif, faw ñu defal leen ket. Ca noonee la joxe benn numéro ca kër Yërmande yi ak benn caution boo xam ne mi ngi war a jóge ci diaspora bi ak fii ci Sénégal gi lee. Waaye moom Nogoy Kara ba mu ñëwee foofu di def visite, Cheikh Tidiane Ndiaye mu nekk assistant stagiaire da ko doon filmer. Moom Cheikh Tidiane Ndiaye nag ba mu filmer am na keneen ku ko doon filmer.
Ana vidéo yi?
Vidéo bi tamit mi ngi ci Ndella.
D'accord.
Ndella ba mu gisee vidéo bi la dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Ndiaye. Ba ñu ngi dégg sax ñu naan dàq na ko. Ndella nag mi ngi xamle naan lii mbir mi demee nii yëpp, ñi ko def dañ ko def uniquement ngir saboter ko, yàqal ko ay mbiram. Tudd ci Aïda Niang mi ko vidéo, Anta Sarr, Aïda Ndiaye, maman biologique Codou Fall nunu, maman biologique bébé Madické Niang 2.
Mi nga xam ne bi ñu sàccoon ñu tuddaat beneen.
Oui, d'accord. Nee na ñooñu nag ñoom ñoo orchestré ngir yàqal ko, te ñooñu bañ daan ñëw ci kër Ndella moo leen daan toppatoo, moo leen daan defal lu nekk. La mu jeexalee moom mooy l'heure de la récréation a sonné. Waaye nag ki waral mbir mi, kii porte plainte Ndella Madior, moom mooy Ndella Diouf, nekk masseuse itinérante, mère biologique du premier bébé de SOS Santé Kër Yërmande Simal Ousmane Sembène Ndella Madior Diouf, ndax nag kër gi noonu la tudd.
Waaw. D'accord.
La mu xamle moom Ndella Madior nee na après une prise en charge de 21 mois et d'abandon total, elle parle de séquestration. Elle a trahi Ndella Madior Diouf. Loolu daal di xamle. Nee na kii di Ndella Diouf daf ko trahir, ndax ba muy indi bébé bi la ñu waxante woon ak la ca jot a xew naan 2 million la ko doon laaj ak yooyu yëpp, neen du ci dara.
D'accord.
Noonu daal la mbir mi demee.
Noonu la demee gum.
Noonu la demee ko.
D'accord, lu am solo la. Ndaxte fekk ji nga ko ba ca commissariat bi nga xam ne foofu lañ ko placé en garde à vue laata muy dem it confrontation, ndax confrontation yi ba démb mi ngi doon wéy. Xam nga nit moom bu nekk ci jafe-jafe nga koy yéene. Sa noon sax doo ko yéene feebar wala dem kaso. Mais lii dafa nekk mbir moo xam ne lu takk der yi war a leeral la. Dafa war a leer ba ku ci nekk sa responsabilité ñu situé ko ci. Maa ngi nuyu bi di sugu bu baax a baax, moom tam di suñu internet bu ñuy seetaan ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan ak Café Actu ci Sans Limite.
Dama bëggoon a ñëw tuuti ca nag état bi ma fekkee Ndella.
Noo ko fekkee? Nekk na ku stressé, ku lekkul, ku nu mu def?
Voilà, ki ma gis démb fee nekkul ku stressé.
Waaw.
Elle est sereine. Mi ngi doon laaj sax maanaam ñi ne ci biti ndax ñi ngi ci jàmm. Lii nga yor nii laa fekk mu laa ko fekkee mu yor.
Lan lii?
Lii.
Pinceau.
Ak beneen bii.
Ak poudre.
Laa ko fekk mu yor, ñu waxtaan tuuti.
Laataa muy dem.
Da doon defar wala?
Confrontation, waaw, da doon defaru.
Waaw, moom dafa bëgg
Nee na je suis là pour me reposer.
Reposer fan?
Nee na dafa ñëw pour noppalu.
Foofu?
Oui.
Ndax dafa sonn.
Ndax dafa sonn.
Waaw, kon xam naa dina noppaliku bu baax.
Dafa ñëw pour noppalu. Nee na mi ngi ci jàmm, il va bien. Ba mu génnee sax, gis ñenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom xaw a triste. Mu ngi leen di dalal naan dem leen liggéey. Je vais bien, je vais hyper bien.
D'accord,
comme ni mu ko waxee à chaque fois rek. Je vais bien.
Ah ba xam nga mbir mi dafa xaw a doy waar. Lu tax mu doy waar mooy enquêteurs yi moom loo leen bañ bañ xam ne lu ñu bëgg xam wala lu bëgg feeñal dañu ko feeñal. Xanaa kañ loo xam ne bëgguñ mu feeñ. Diggante boobaak léegi lu ci bari daal dinay feeñ. Xam nga, comme ni ma la waxoon rek, bu fekkoon ne vidéo yooyee ñu wax ne soxna soosu moo ko génne ba tax procureur mën a autosaisir, kon ci jamono jii xale yooyu ñuy jàpp ne dañoo feebar wala dañoo xiif, ba tey ñu ngi ci souffrance. Parce que dara du feeñ. Donc Yàlla foofu la jóg ko jaarale ci vidéo yi pour mën a xam ne lii ak lii ak lii moom moo xew. N'est-ce pas? Quant à vie privée Ndella, nu mu mel ak lu muy wax, loolu c'est pas le débat. Débat bi mooy dañ koy toppee pour maltraitance des enfants ak homicide involontaire. Tey enquêteurs yi, comme ni nga ko waxee, confrontation am na boobu ak léegi, ndax bi mbir yi amee foog naa maak yow dong ñoo fa nekkoon. Muy ba ñuy jël si xale yi. Xale yi ñu jël si yóbbu leen directement hôpital, service d'hygiène ñëw di def liggéeyam, police, préfet, waa ministère de la santé, de la femme. Bien que tardivement sax la ñu war a jóg, ndaxte bu fekkoon jóg nañu ba ñu waroon jógee, yëf yi du egg fii bañ naan Ndella defeere nañ ko, xale yi feebar nañu ak yooyu. Li jóge ci enquêteurs yi tey, muy Ndella ne bi nga xamee ne jël nañ ci kenn koo xam ne animateur rajo Safir FM. D'après li jóge ci enquêteurs yi laa lay wax, ne kooku bokk na ci ñi doon suul xale yi dee. Te SOS santé boobu nga xam ne Ndella moo ko moom, moom moo daan signé, mooy seen certificat genre de mort ci nu ma ko mën a tuddee. Attesté ne que décédé nañu pour ñu mën leen suul, mais dañ ko doon def dans la clandestinité. Maanaam du feeñ. Ñu demaat ba ne Ndella ba tey ci li jëm ci enquêteurs yi bi ñu ko tegee loxo ak léegi, kii nga xam ne moom mooy kookee doon def lu nu mel, ñu ne fii ak mois d'octobre bi passé ak tey. Xam nga yàggul, ñu ne lu toll ci 6 bébé faatu nañu fa. Ñenn ñi ci biir kër gi la ñu faatoo, ñu suul leen suul bu awul yoon, ñeneen ñi ci hôpitaux yi la ñu faatoo. Ñu ne Fann, Dalal Jàmm, ainsi de suite. Ki mu tuddee Zolenka mooy ki mu doon wax naan ki ma gën a bëgg, donc dafa décédé, mooy bébé bi mu doon wax. Faatu na. Ki mu tuddee Bijou Ngoné faatu na. Ki mu tuddee Akon faatu na. Ki mu tuddee Samba Ndiobène Ka faatu na. Ki mu tuddee Marema faatu na. Est-ce que dégg nga ne la def communication ci ñooñu?
Non.
Pourtant saa bu liir juddoo wala bu ñu ko andilee ku bees, da ngay gis ne daf daan def vidéo wax lii ak lii ak lii, mais il n'a jamais été question mu wax ci ñi nga xam ne jot nañu génn àdduna ak anam bi nga xamee ne génne nañu ko àdduna. Ñu ne employé boobee di seen moo doon chargé di procéder à l'enterrement des bébés yi jot a ñàkk seen bakken. Ana ci yërmande? Liir bu faatu amul autopsie ba xam lu ko faat. Yóbbuwoo hôpital, du médecin assermenté moom moo la defal këyit, parce que ku faatu xam nañ këyit gi dafay jóge ci médecin yooyu. Bu dee autopsie dafay nekk sur demande du procureur bu xool anam bi nga faatoo, muy yenn mbir yi nga xam ne dee bi leerul. Yow nga mi moom kër yërmande nga signé ko, sa animateur mi ngi mel ne yow tey Bachir rey nit, yow nga suul. Ah non, exemple la pour mu gën a leer.
Bachir wala Thiaw.
Non, je suis très sérieuse.
D'accord, allez-y.
Exemple la pour mu leer. Animateur boo xam ne yow Safir FM moo la fa andi. Yow ci rajo bi ngay toog di wax lu jëm ci animateur. Enquêteur ne nañ kooku moo doon suul. Donc moom tey kooku dañ ko déféré devant le procureur. Am yeneen i nunu yoo xam ne ku ci nekk wax nga li xew. Moom ci boppam elle a affirmé que ne ay nit dañu wasin ci këram. Ak ban médecin? Wasin nekkul da ngay ñëw rek ne pa tax wasin. Di nga matu, nañ dagg cordon ombilical bi. Di nga saigner, dina am suite, dina am ay pansement. Bébé bi tamit dafa am prise en charge buñ ko war a jël, parce que parfois bébé bi ni muy ñëwee dañuy gis ne dafay soxla prise en charge bu baax pour ñu mun a ñàkk bakkanam ak yooyu. Boobu yëpp ana état du Sénégal? Ana le procureur de la République?
Ñi nekk ci këram te dénoncé wuñ ko, dañ ci am part de responsabilité. Ñooñu mën na leen toppee complicité. Parce que kër gu ñuy wasine di jël ay bébé di dugal, ñuy gas di suul, yow mi koy def nga gis ko pare continuer di fa liggéey, yaak Ndella yéen yem kiif kiif. Fu ñu téyee Ndella dañ la fa war a téye. Bien que tardivement le procureur s'est autosaisi, naam ba mu ko waree def yàgg na, ndax xam na lépp loo xam ne xew na ci dëkk bi. Ñuy dem di dem, ñooñu wax loolu lépp. Am ñeneen ñoo xam ne ba tey nit ñi dañuy woote téléphone, parce que bi muy amee ba léegi. Muy sima woo ma nekk ca Facebook ba, muy ñeneen ñoo xam ne ay femmes lañu, muy man mi di toog chaque jour nit oo ma. Xam nga soo ma wooyee lu ma lay wax, dama ne man yoruma enquête bi. Man li ma ci mënoon mooy yëg ne dara xew na. Ma dem fa. Boo bëggee wax ci mbir mi wala ne subir nga lii ak lii, commissariat central boo fa demee, boo laajtee kuy enquête Ndella, boo demee lii nga ma wax nii nga wax ko ko. Mu nekk mbir boo xam ne ça n'a rien de politique. Ñi ci tudd ay politique ak ay Sonko ak ay Macky Sall ak ay Demba Ndiaye, yoonu kenn nekku ci entre Ndella ña ko jox doomam, ñi koy liggéeyal. Donc nañ ko limité ci ñooñu def enquête. Dem nañu Simal. Man ku nekk Simal woo na ma ne ma foofu dafa amoon ay mères porteuses. Mais bi mbir yi amee ñoom ñëpp dañoo daw dem. Amoon na ay bébé, mais bi fa police demee également fekk fa kenn. Léegi comme enquête baa ngi wëy, moom gis nañu garde à vue nañ ko prolongé woon ndax week-end beeg yooyu. Procureur am na lépp lu mu ci moo ko santaane. Li ma lay wax nii lépp pour wax ko ñu ko xamul la, waaye moom moomu di Abdou Karim Diop. La ca xew ca début ba ci digg beeg ba fii ñu toll mi ngi mu teg ci table ndax dañ koy rendre compte à la minute qui suit. Na def liggéeyam te ñu génne ci wàllum politique. Ça n'a rien de politique. Bu fekkee kii da ko traité, bu nit ñëwee jox la doomam, nga ne da nga am yërmande, da nga koy jàppale, bu ñëwaatee di la ko laaj, delloo ko ko.
Delloo ko.
Fan la nit ci jamono Macky Sall bu metti bii, dëkk bu metti bi, ni dafa am 5 million bi mu joxe pour jël doomam. Ku nekk dans le besoin ñëw jox la doomam, est-ce que kooku mi ngi xalaat tey benn 5 millions wala li nga def ci bébé bi yëpp pour kii ko? Malnutrition bi lan moo ko andi? C'est parce que xale yi lekkuñu. Ay suppu jën di nga ko jox liir mu koy lekk? Yow sa doom dina lekk suppu jën? Yow di nga lekk suppu jën?
Te kenn rek, c'est-à-dire kenn rek moo fa dem gis xale yi nañu mel, mu génn na leen ketal mi Nogay Kara.
Mooy kii nekk si ñoom Mame Ndiaye Savon la xaw ma.
Nogay xaw ma exactement fan la nekk, mais moo génn na leen ketal. Mais ñeneen ña fa dem ñëpp, ku fa dem photo wu yóbbu ay jouets, déggoo ci kenn.
Déggoo ma ne ba ci ñun journalistes yi, ñun ñii di toog di wax, dañ ci am part de responsabilité. Parce que ñun balaa ñuy jóg ñu dégg teel.
Mu trop tard.
Ku nekk nag war sa caméraman ne ko nañ dem. Man mii di wax ak yow, ba ma fay dem musuma xalaat gëstu ci lu jëm ci Ndella nan la yoree pouponnière bi.
Lii kay dafa échappé ñëpp.
Déglul Ndax am na autorisation.
Pour dire vrai rek.
Mais loolu ñun dañ ci am part de responsabilité. Ñun ñi toog tey di wax, waroon nañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy alerter, ndax moo fa demee gis këram gi nga xam ne mi ngi waaj a daanu, këru Sacré-Cœur, nga ne da nga ko def huit étages mu am ay fissures, toog naa fi ma ko war a waxee wax ko.
Tout à fait.
Kon foofu mën naa jàpp ne man alerté naa. Mais ku nekk am nga ci part de responsabilité, mais ki ci ëpp part de responsabilité benn mooy état bu Sénégal, ndax mënuñu am foo xam ne dañ ne pouponnière la, yow nga ne am nga autorisation, état ne amoo autorisation, ngay toog di photo di wane nit ñi di fa dem, wala boog ñi fay dem dafa am loo xam dañ koy gis ak loo xam dañ ko gis. Man ne la ma ba ma fa demee, la ma fa gis, ña ma war a alerté, alerté naa leen, la ma ca war a bind tam bind naa ko, li ma ca war a wax wax naa ko ci. Mais ñi fa daan dem am nañ ci part de responsabilité. Jabaru Mansour Faye dem na fa. Ministre Mansour Faye tuddee nañ ko fa doom. Ndella nee na jabar ji ñëw na fa photo foofu ba naan ak xale bi ñu tuddee kooku sax dafa nuroog Mansour Faye. Te pourtant ci état du Sénégal la nekk. Donc ñi nga xam ne bu ñu waxee WhatsApp ñu jàpp leen, bu ñu waxee ñu naan atteinte à la sûreté de l'État, yenn saa ñu ne appel à l'insurrection, mais lii moom nan nga ko mën a tuddee?
Kenn xamul.
Ay xale yoo xam ne dañoo nar a nekk avenir u Sénégal, nga jël leen, doo leen jox ñu lekk, doo leen jox ñu naan, doo leen faj. Protection des enfants, ministère de la femme, dans tout ça ñoom seen budget yi leen jox pour lan la? Bu ñu nee ba Ndella di jël ay doom, mi ngi mel ne tey jii ma ubbi sama kër rek jël ay xale def ko fa. Lii nag bu ñu ko bàyyee mu jàll, suba man dinaa ubbi benn pouponnière di encaisser comme ñëpp.
Mais Ndella tamit mi ngi joxoñ baaraam nunu yi, nee na ñoom ñoo def, ñoom ñoo fait exprès, c'est-à-dire li ñu def ni ñoom ñoo ko tey.
Ñoo ko tey pour lan?
Bàyyi kër gi mu tilim, yére yi nga doon gis noonu.
Waaw, muy póot.
Ay da naan toog nañu 2 mois parce que dañoo dàq fóotkat bi.
Waaw.
Ñoom ñoo ko bàyyi foofu noonu, faire exprès filmer ko. C'est-à-dire pour saboter Ndella.
Rigueur bu muy wane moom.
Fulla gi muy wane.
Ndella fulla gi muy wane. Mi ngi man sama kër bokk, ku may liggéeyal dinaa la jox respect. Ndax liggéey ku bureau, liggéeyu kër yëpp yëpp a yam. Mais ki may liggéeyal danga may respecté, ma respecté la. Sañ naa laa wax ne fóotal li, nga ne doo ko fóot. Yow li ngay wane, li ngay incarné, day fekk nga koy jëfe. Kër gi ngay nekk, ku fa ñëw nga ne da nga ko fay pour mu liggéeyal la, pour lan muy fóot? Kii di raxas.
Mais bu ko deful dàquwut keneen. Donc comme tey bu fekkee ñoom dañoo salte, ñoom ñëpp a yam salte, parce que bu fekkee da nga ne kii dama ko andi pour mu fóotal ma, fóotul, ma gis fóot mi, yow ma gis la. Après waxuma ci dara, kon kañ maag yow a yam. Bu fekkee li muy woote dëgg la, mu summee ko moom fóot, parce que bu ñu ñëwee di joxe ay don, joxuñu ko nunu yi. Ñi fay andi xaalis joxuñu ko nunu yi, Ndella Madior lañu koy jox. Kon moom na fóot.
D'accord.
Wala mu bale wala mu paase kër gi, bu setee këram la de, du kër nunu yi de. Nunu yi ku nekk da nga bàyyeekoo kër ñëw ci këram. Moom mi nga xam nag moom këram.
Ak nunu yi Nunu ñuy gis keroog ñuy dugg foofu noonu.
hygiène këram. Alburax foofu ñëpp dem nañ fa.
Non, keroog bañ leen di génnee.
Waaw.
Ñuy dem. Da nga xam ne benn nunu nekk fa, ay nunu ñoo fa nekk.
Waaw, mais matuñu ba tey.
Waaye.
Ndax ay xale boo leen yoree, du kenn nit mooy yor ñetti xale wala ñeenti xale. Yaa ngi koy dem dégg ci interview bi mu ne mi ngi interpellé ministère de la santé, xaw ministère de la femme, ngir mu dolli ko ay nunu. Xam boobu jàppaguñ ko. Ci suba si lañ ko jàpp. Kon ça veut dire effectif bu mu yor sax doyul bay mën a setal kër.
Effectif bi nga yor doyul ba tey yaa ngi continuer di recevoir ay xale.
Waaw.
Y a problème.
Waaw, bu fekkee nag problème am na moom, dañuy xool fi problème bi amee. Boo demee hôpital nga am góom, dañuy xooli góom bi, pansement ba mu set, sinon rek mbir mun na cee am.
D'accord.
Comme que daal mbir yaa ngi ci loxo yoon. Na ci yoon def liggéeyam te ñu génne ci wàllum politique. Wàllum Pastef nekku ci. Wàllu Benno Bokk Yaakaar nekku ci. Wàllu keneen ak keneen nekku ci. Entre Ndella la ak ay.
Non, xam nga sax des fois di nga wax benn affaire midi 0 minute, midi 2 nga contredire sa bopp. Mënoo taxaw fii ne ñii ñoo ma saboté, nga ñëwaat génn liste, maanaam wax ñi nga xam ne ñoom ñoo la saboté ci biir kër La ñu nekk.
Waaw, wax nga dëgg. C'est vrai ne yow, parce que loolu la waxoon ñëpp. Man ci interview bi loolu la waxoon ne dañ koy xeex.
Tout à fait.
Mais yow bi nga ko gisee démb, dafa liste ay personnes ne ñooñu ñoom ñoo ko wax.
Tout à fait.
D'accord.
Te ñooñu yàgg ñu liggéey ak moom. Kon nag politique bi ñu ciy dugal ak yeneen yi nga xam ne c'est pas politique, wax dëgg Yàlla, parce que nit ñi nag Fonk nañu xale te xale moomin la, loo def ci xale dalay day feeñ ëllëg ci yow.
Lii moom du wàllu politique. Du wàllu politique. Mais yow, ñaata orphelinat wala ñaata pouponnière nga gis fii ci Sénégal? Par exemple, am na bu nekk Médina, boo xam ne parfois footballeur yi wala ñeneen ak ñeneen dañ fay dem. Boo fa demee, ñoom dañuy wax, mais mosoo gis ñu photographier xale. Dañ lay teg sax ci lu leer ne la booy dugg kat, lii ak lii ak lii ak lii bul ko wone, bul wone xale yi, bul wone lii. Da ngay ñëw, ñoom ñooy wax lu jëm ci pouponnière bi, wax Empire des enfants. Est-ce que mës nga faa gis xale boo xam ne ki sant Mbow mooy daam bi mës naa génn wone wala mu vidéo? Kon kañ Ndella nëbbatuwul. Xam nga lu fekkoon da ko doon def en cachette, bu feeñee ñu ne ah, ki da doon nëbbatu, mais moom nëbbatuwul. Ku nekk xam na ne ku ñu mu doon tuddee ay doom.
D'accord, mais l'avenir des enfants?
Ah, l'avenir des enfants moom ca ministère bañ ko dénk la, jox nañu ko budget, jox ko. Commencé woon nañu nag oote pour ñi nga xam ne jote woon nañu faa yóbbu seen ay doom ñu ñëw wuy si, waaw.
Cey, Yàlla baax na. Je pense que loolu la ñuy jeexalee.
Présidentielle 2000
24.